Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, woor am na jëme fan fa nga xamante ne mooy équipe nationale bu Sénégal. Danañ ci andi ay leeral, danañ dugg ci Ama Baldé. Dégg ngeen wax ji mu wax, yaakaar naa wax ju doy waar la. Danañ ci andi ay leeral. Danañ dugg ci li nga xamante ne moom mooy sëy yi. Xale jigéen yu bëri seen problème nee nañ seen jëkkër yi dañuy sëy ak ñoom ba dara amagul, waaye bu ñu amee woor leen. Danañ ci laaj Sëñ Matar Soxna lan mooy solution bi ak lan mooy saafara yi. Mbokk yi, bëggoon ñu teewloo tey, da ngeen dégg lu neex, da ngeen dégg lu riche, waaye da ngeen dégg li nga xamante ne mooy xam-xam. Serigne Makhtar Soxna borom biddiw yi la ñu seet si. Laata loolu nañ ko bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziare.
Alhamdulilah. Laaji, maa ngi lay fay, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di ziyaara képp ku ñuy topp fii ci MPROD. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu waa réew mi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñu ngi nuyu kilifa diine yi ak yu aada yi. Alaaji, dama la wax bu yàggoon ne la dafa am luy nit di donn, dafa am lu ñuy donn ci nit,
Lu ñuy donn ci nit.
Dafa am luy nit di judduwaale. Est-ce que xam nga ne képp ku Yàlla bind nga judd rek indi nga àndaale ci zahir? Mooy li nga xam ne butit lay doon, jugee ko ci sa waajur wu jigéen, ànd ak yow génn, ñu dagg ko ak ciseau. Ci zahir laa wax. Am na nag ci baatin loo xam ne ni muy amee ci zahir noonu ci sa jumbax, docteur yi dagg ko, noonu la amee ci baatin luy ànd ak yow. Moo xam nag bu muy doon. Yàlla may ma man ci li muy may jaamam yi, boole ma ci lantinoor yi, ndax ñun damay wax ne ay lantinoor rek lañ yoo xam ne li Yàlla di def daf koy jaarale ci ñun rek, waaye du doon ci dara. Ki ci gën a yeewu nag, Yàlla may ko moo xam loolu, waaye ki ci gën a réer mooy kuy yëg ne moom la, ndax dara amut fi, dara newut fi lu Yàlla. Moo wax la ne la élection yi ñëw nii.
Waaw, élection yi.
Moo waxoon ne la dana nekk élection yi doy waar.
Local
Na nit ñi, surtout ndaw yi, delloo seen xel ci seen bopp, xam ne ñoom li leen dese dafa bëri lool, te mag ñi fi ne daanaka jeexal nañ. Ñu bàyyi xel fitna yi nga xam ne ni ñu ngi koy créer seen biir, ndax dama gëm ne ki nga xam ne daf la gëm, gëm sa gox, warut a ñëw ba ci sa biir gox muy créer tension ak fitna ak xeex sa diggante ak sa morom, te yéen a bokk benn koñ bi, wala yéen a bokk benn quartier bi, wala benn commune bi. Loolu gëwuma ko. Politiciens yi nag, Yàlla baaxoo na leen ñoom tey leen nit ñi.
Dañuy taylewaate.
Politiciens yi, Yàlla moo leen baaxee tey leen nit ñi. Bu benn jeune nag, benn gone, benn sabab nangu benn politicien di la tayle ak lu mën a doon nag, ndax su fekkee defar sa gox rek la pour nit ña fa nekk nekk ci jàmm, dëkk ba naat, jarut xuloo, jarut xeex, jarut rayante, jarut càttante. Loolu leneen la. Nañ bàyyi nag xeex ñun ngir suñ bopp, nañuy xeex ngir li nga xamante mooy suñ gox wala suñu réew. Loolu ëpp solo, ndax Alxuraan moo ñu ko digal. Ak élection yii, na nga ci bàyyi xel. Na ci nit ñi bàyyi xel bi local yi ñu nekk. Maa ngi ci ñaan Yàlla jàmm.
Sëñ Maxtaar, ñu dugg ci li nga xamante ni mooy sëy yi. Sëy yi day tas, mais tasin yi yaakaar naa am na ci yoo xamante ni ñoo gën a métti, ñoo gën a doy waar. Dafa am xale jigéen yu may jàmbat ne ma ñoom dañuy sëy ak seen borom kër yi bañ amagul dara, waaye seen jëkkër yi bu ñu demee ba tàmbalee tekk rek, tàmbalee am alal, li ñuy njëkk a def mooy woor seen aawo takk ñaareel, wala ñu toroxal seen aawo takk ñaareel, wala ñu jekki-jekki bedd seen aawo ànd ak ay geneen jigéen. Sëñ bi, ku nekk ak sa jëkkër ba dara dul dara nga bañ mu rëcc la, ban solution nga jàpp ne bu ko defee rek ilaa yow mi diini jëkkëram joojee ci moom lay yem, wala sax bu ñuy takk keneen dana ko jox la nga xamante ni mooy?
Dégg nga, baal ma. Ay nit dañ may seetaan ñu bëri ci àddina bi, te dafa am lu ma fàtte. Mooy bala maa def émission damay faral di suuru suma bagage yaa nga ne lay tegee. Bala ma daan def émission dama cay suuru ngir bët ak làmmiñ.
Muslu ci. Te dama ko fàtte avant may tàmbali, nga may ma ma dem suuru ci te delsi.
Suuru te ñëw. Suurul.
Dégg nga ko, mbir yi àddina dafa doy waar. Te boo nekkee ci mbir am ay nit ñoo ci nekkat, des fois dafay laaj ngay bàyyi xel sa bopp. Ndax àdduna bi jamono ji yàqu-yàqu yi dafa bëri. Moo tax ma doon suuru ci sama yooyu nga xam ne waaw moom laa taamu di def ci sama bopp. Dégg da ngay gis des fois ñaar ñuy sëy, jigéen ak góor. Ku góor ki amul dara, mu takk ku jigéen ki, Yàlla ubbi ay buntam. Loolu nag li koy def mooy rawxaanu xale bu jigéen bi moom la ku góor ki di tàggat ba wërsëgu ku jigéen ki di sotte ko ci ku góor ki. Léegi nag ki ciy gën a torox mooy ku jigéen ki, ndax moom su ku góor ki xasee ubbeeku, Yàlla dénk ko tuuti wërsëg rek, da ngay gis góor moom li ko Yàlla na too ci am-am mooy lan, dem xooli beneen xale bu rafet rek takk. Su ko defee problème daal di juddu ci biir néegu sëy bi. Te am na problème yu bari yoo xam ne nii ñu ngi ci biir néegu sëy yi, dara yàqut ko lu dul lii ma la wax.
Ci Yàlla suñu borom.
Ndax am na ñoo xam ne ñaar ñoo ànd rek la ñuy bañ a gis, rawatina nag ñaar ñoo ànd ba seen yaa ngi dégg buntu ubbeeku wala seen biddiw yaa ngi dégg tàkk. Te am na ci xam-xam ñaari biddiw yoo xam ne bu ñu àndee rek wërsëg daal di tuur. Wala tey nga am soxna, Yàlla dogal nga dem ba am doom rek, sa buntu wërsëg daal di ubbeeku. Yooyu yëpp dafay nekk yoo xam ne ni dafay faral di am. Problème yi nga xam ne nag tey mu ngi am te di dugg ci diggante ñaari woy dencante yi, te nga dégg des fois ñaar ñu takkante même pas 2 mois, 3 mois, sëy ba daal di tas. Daf ci am nag lu bari loo xam ne maanaam rawxaan bu soxor moo koy def. Te man xam naa ñu bari ci réew mi ñoo xamante ne nii seeni rawxaan dañoo soxor ba nga xam ne nii mënuñoo sëy lu mat 4 weer yu mat sëkk nekk ci biir néegu sëy, mënta am. Ndax rawxaan yi soxor yu ñu am, te rawxaan daf ci am yu soxor, am yu baax, am ci yu jullite, am ci yu yéeféere. Dafa am. Léegi nag su ko doomu aadama bi xamut, dugg ci koo xam ne seeni rawxaan yi méngoowuñ, maanaam bokku leeni affaire, ndax kenn ku ci nekk dafa am looy dund ci biir sirri, dafa am looy dund ci secret loo xamante ne ni yow kenn xamul ko ku dul sa borom. Bu jabar ñëwee nag, kooku force mu partager ak yow loolu. Su fekkee ne jabar ju la jubuwut, maanaam koo xam ne bokk leen affaire, kooku du ngeen dem parce que seen rawxaan yi àndu. Te dama la bëgg a xamal benn mbir tey nga xam ko. Képp ku ci takk jigéen, yow ku góor ki, te sa rawxaan bi àndut ak bësam, nga am bu baax mu amee bu bon, wala nga am bu jullit mu amee bu yéeféere, yaa ngi wàññi say fan. Alaa kulli xaalin, boo ko xamee ak boo ko xamul nag, yaa ngi wàññi say fan. Ndax Yàlla dafa bind doomu aadama. Bi mu bindee doomu aadama ba pare, am lu bari lu mu doxante ci dig doxalante doxale ci diggante moom ak doomu aadama bi, loo xam ne nit mënu koo xam, waaye suñu borom nag xam na ko, am na it ñu ko xamal. Nga xam ne tey bala ngaa takk nit ki rek, war ngaa xool ndax seeni wërsëg ànd na, wala seen biddiw ànd na, wala seen rawxaan ànd nañ ba pare. Faaw alaa kulli xaalin, loolu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Réccu amut ci istiqaara di yaa ngi dégg pertement amut ci diisoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xaddis loolu. Réccu amut ci kuy def listiqaara, perte tamit amut ci kuy diisoo. Kon nag alaa kulli xaalin, kum neex ak kum naqari, ku bëgg ak ku bañ, nit dafa war di, yaa ngi dégg, xool ay mbiram yi muy dugg ci àddina yëpp du mën a doon nag. Dafa am benn waaju ma oo téléphone, ne ma dama am soxna, indi ko fii bitim réew. Ñu nekk fi man ak moom Angleterre. Ñu nekk fi ba Yàlla dogal lépp lu mu waroon a am fii am na ko, am na papier, am na léppam. Waaye li ma jaaxal mooy ndaw si fi mu nekk nii, maanaam mu gis ma ak mu gis buutite mi ñoo xem. Est-ce que loolu, sëriñ bi, mën nga ko comprendre ne loolu lu mën a nekk la? Te lépp maa ko defal ba mu ñëw fi. Ma ne ko waaw, dafay am. Sëy ñaar yu bokk wërsëg ñoo koy séq. Balance la nag. Bu fekkee ne yow sàggan nga ba moom rawxaanam bi ëpp doole sa rawxaan ba balancé ko, yow yaay mujj di topp ci gannaawam. Bu fekkee ne yow it sa bés daanu na ci bésam, yow moom mooy mujj topp ci sa kaw. Mais nag li war a am moom mooy da ngeen a war a tolloo.
Fa mu équilibré. Mu ne ma nag fi mu ne nii li mu bëgg mooy sax génnee ma kër gi, te man maa ko fi indi woon. Ma ne ko nañ dem ñu seeti xam-xam. Yàlla dafa may doomu aadama xam-xam pour mu sukkandiku ci wàllu àddinaam. Biñ xoolee loolu, li ma njëkk a gis mooy dama gis ne ku jigéen ki rawxaanam bi dafa mere waa ji.
La ilaha illallah, jubóowuñu.
Xam nga lu mu ko meree? Bi ñu amee doom ñoom ñaar, waa ji ngénte doom ji daf ko tudd. Te doom ji dafa àndat biddiw boo xamante ne nii biddiwu coow la, maanaam biddiwu biriw la. Te faa mu defal ko xew.
La ilaha illallah, xam-xam feeñ na.
Faa mu defal ko xew. Ndax loolu moo ànd ak biddiwu xale bi. Waa ji defut ko. Rawaxaanu ku jigéen ki mer ci kanamam ba fi mu ne nii ndaw si bëggatut a teg waa ji bët laa la wax, te ñoom ñaar sëy nañ ay ati at. Kon dafa am loo xam ne nii nit mën na ko xam, dafa am loo xam ne nit mën na ko xam. Waaye dafay nekk ci diggante ñaari doomu aadama. Tey danañu gisante maag yow chaque jour, fekk na suñu xalaaqa maag yow dëgëru dëgër googu ndax suñuy rawxaan bëggante wuñ. Dafa am lu nekk ci biir doom baatinu doomu aadama boo loo xam ne day dund di bëgganteeg nit. Da nga gis koo xam ne du la def dara, doo ko def dara, waaye moom day ñëw ci, day nekk ci koñ bi rek bañ la rek, moom neexoo ko, bëggut laa gis, fekk rawxaanam moo koy poussé ci loolu. Est-ce que xam nga ne Alaaji, ci wàllu rawxaan tey am na ñoo xam ne tey seen rawxaan dana leen di poussé ba ñuy foyee seen bopp. Xam naa ko man ci dëkk bii. Ñoo xam ne danañ jël seen loxo di foyee seen awra, ci góor nag ak ci jigéen.
Am na.
Am na. Ndax rawxaan bu soxor kese. Gis naa koo xam ne daf ne ma moom mënta xëy mukk ba ngoon jot te du ne foyee na boppam ñaar ba ñett. Loolu musiba la ci góor, ponkulum góor, kilifa laa wax, toog di foyee boppam, jël loxoom te awraam di fo ba àgg ci boppam. Gis naa koo xam ne jigéen la, heure bu tëddee dana tur ndox, heure bu xëyee lalam dana ci tur ndox. Te loolu rawxaan ba soxor moo koy def. Rawxaan ba soxor àgg na ci ne ba ci nit ki tey nga liggéey weer wu dee, léegi li nga am léegi nga dem jël xaalis bi dem ci baar naanee lépp sàngara, bàyyi sa ndey, bàyyi sa baay, bàyyi sa jabar, bàyyi say doom. Bëri nañu yàqule alal, seeni alal tasaaroo, xamatuñ fu mu jaar. Rawxaan bu soxor moo leen ko teg. Bëri na sëy yu yàqu yu tas yoo xamante ne nii tas na ci waxtu mu wartoon ne tasee, yu ma xam man fii ci réew mi, rawxaan bu soxor moo ko yàq. Am na ku ma ci xam ci réew mi koo xam ne nii rawxaanam ni mu soxoree sax dafa ëpp.
Jigéen la wala góor la?
Jigéen goo xam ne ñépp a ko xam, mënta sëy sëy bu mat 6 weer.
Moom day vacances kon.
Billaahi, ndax rawxaan bu soxor. Te dana la wax ne rawxaan dana yóbboo nit tey, yóbbu la, yóbbu la, yóbbu la ba alak la, ba yàq la, ba kenn dootu la soxlaati. Dafa am nag yoo xam ne dañ koy tarbiya, delloosi ko, tuubal ko ba mën a ànd ak yow ci say bëgg-bëgg, ànd ak yow ci sa dund. Tey da nga gis koo xam ne Alaaji danañ jël wërsëgam ci wàllu baatin. Tey ma jël sa wërsëg jox ko Medoune Diouf mii, wala ma jël wërsëgu Medoune Diouf jox la ko. Lépp lu newoon ci moom ñu vidé ko ci yow. Am na ni ko sàcc yi di defee ci banque yi, jël ba banque ba compte banque jàmbur, tourné ko, viré ko mu dem ci beneen banque yi. Noonu la amee ci baatin ci wàllu wërsëg. Noo mën a jëlee tey suma wërsëg yu man vidé ko ci keneen mu koy dundee. Am na ñoo xam ne tey am nañ wërsëg ci àddina, billaahi wal kitaabi, am nañ wërsëg, am nañ lu dul jeex, mais xamuñ ko. Dund nañ ba dee, xamuñ ne ñoom Yàlla daf ne leen ñu nekk ay nit ñu riis te mënuñ koo xam. Li ko waral mooy borom xam-xam mooy jóg xam ne gune gii tey, Alaaji dégg mii tey fii ak ay at danañ ko dégg ci dara, mu jël wërsëgam yi tuur ko, yóbbu tourné ko ci keneen. Bëri na. Am na ñoo xam ne tey Yàlla may na leen tey ñu am wërsëg, ñu xam ne ñoom am nañ wërsëg, waaye mënuñ cee gis ñaar dërëm, mënuñ ko see gis. Li ko waral mooy lan? Dañoo téye seen wërsëg yi. Ci wàllu xam-xam dafa am loo xam ne dafay téye wërsëgu doomu aadama bi, comme tey ni doon tey ndox di ballee nga di ko fatt ba ndox ma mën a tuta ñëw. Loolu dafa am, te loolu ki koy def fenn la ko mën a jaaree, mooy ci biddiw. Tey mën ngaa jaar ci biddiw nit ki mu waroon a fenq, nit ñëpp xam ko, mu siiw, nga jaar ci biddiwam fay ko ba kenn dootu ko bëggati. Nit dana siiwit siiw lool ba àdduna yëpp joxoñ ko, teg ko bët, xam ko, nga jaaree ci biddiwam fay ko. Booy fay nit nag, xam nga noo koy fayee? Da nga dégg ku ne dañ ko liggéey mu dof, wala dañ ko liggéey mu feebar. Nit boo koy liggéey mu feebar, leen la ko Yàlla boole. Doomu aadama Yàlla la ko boole ak wërsëg. Boo koy yàq ci wërsëgam ngay jaaree. Soo yàqee wërsëgu jàmbur rek, yàq nga ko.
Ndax ku daan xëy di am 1 million wala mu am 2 millions, mu dem ba bu xëyee mënatu am 10 dërëm bu mu naanee café, kooku fe jàngoro dikkal na ko ci xolam. Bu yàggee jàngoro bi dugg ci xolam, bu yàggee mu dugg ci yaramam, feebar ñëw. Te bëri nañu sonn ci bërëb, ñu ngi fa toog, mënuñ, mënatuñ dara, amatuñ dara, jaaxle nañ, xamatuñ fu ñu def, def nañ lu ne, seeti nañ sëñ Maxtaar, seeti nañ ku ne, waaye seen mbir changé wut. Seen wërsëg lañ bloqué, te ki leen bloqué mu ngi jàkkaarloog ñoom laa nekk seen noonu. Dafa am. Kon yii mooy yi nga xamante ne nii danay dugg ci diggante sëy yi, danay dugg ci lu nekk nag. Da nga gis xale bu xew ci jamono, ñu koy dégg mu siiw lool, ñëpp xam ko, ñu xëy rek, yaa ngi dégg rek, arrêté ay mbiram, dootoo ko déggati. Buñ koy fay nag, fenn rek lañ koy jaaree, mooy ci biddiw, waaw.
Kon biddiw lu am solo la, biddiw lu yéeme la. Mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Makhtar Soxna waxtaan tey jëmale ko ci li nga xamante ni mooy sëy yi. Kon biddiw danañ ci taal, waaye biddiw danañ ci fay. Serigne Makhtar, ñu dugg ci papier nag, andi ci ay leeral. Papier suñ ko waxee, bokk na ci ñi bëgg séjour nekk bitim réew, mais ñi nekk ci dëkk bi bëgg li nga xamante ni moom mooy visa, bëgg a dem. Ba tey problème yi am na. Am na sëriñ soo xamante ni mën nañoo ñaanal nit mu génn, mais ku xas a dem nga ñaanal ko mu am këyit, yaakaar naa secret yooyu moo jafe, te Yàlla dénk na la ci, am na lu mu la ci may, parce que ñu ngi ciy dégg ay résultats yu am solo yoo ciy def.
Waaw, damay nuyu ki ñuy wax Alaaji Njaay. Li tax ma koy nuyu nag mooy, xam nga, ñu bëri ci ñi ñaan lu Yàlla di dawal compréhension ci sëriñ ci def ci baax, ndax ñun ay nit lañ. Dañuy feebar, dañuy am problème, dañuy nekk itam su suñuy itte. Waaye xam ne nit dafa jàpp ba nga mën koo muñal ba mën a def li muy def jox la, dafa am solo, ndax loolu rek mën naa nangu ñaan. Ñun ñëpp a bëgg a dem màkk aji, te képp kuy dem da nga génnee xaalis pour aji, te pourtant màkk farata la, waaye mayewuñ ko de. Képp kuy dem màkk da nga génnee xaalis, dagg visa ay millions, dem aji màkk, te farata la. Kon Yàlla fay hôtel ya, Yàlla daf cay laaj. Kon bu ci doon laaj, dana wax ne képp kuy dem màkk bu leen ko laaj dara, na dem aji, waaye booy dem da nga yéeg avion. Kon booy dem màkk da nga fere xaalis. Dégg soloy xam-xam bokk na ci gëstu. Nga xam ba xàmmee. Boo xamee ba xàmmee, benn, da nga xam fooy teg sa kàddu, da nga xam fooy teg sa tànk, da nga xam foo war a waxee ak foo war a waxee, xam foo war a defee ak foo war a defee. Dafa am ku ma jëflante man ci ñaan Yàlla laa wax, waxuma ci soxlaay këyit rek, ci ñaan Yàlla, ci soxlaam. Mu yëkkati kër may ma ko.
Ci ñaan Yàlla.
Ci Ngapparu fii mu yëkkati kër ne ma: man maa la ko may ngir lan? Ngir li nga ma waxoon teg naa ci bët, waaye ni nga ma ko defalee. Damay wax toujours sëriñ si, ñun nañ xam ne ay lantinoor lañ. Clients yi nga xam ne nii tey ñu ngi ñu gis, ñu yaakaar ngir Yàlla la ñu yaakaaree. Bu kenn yëg sa bopp ci ne man maay diw wala maay borom diw, ku ñëw ci man ni laa la wala traité, ndax mbir yi ci man la. Bool bu defee dara nit ñi wër ko, lam dafa tax, waaye du xottu bool ba de. Képp koo xam ne nii wër nañ la rek di la wax soxla rek, soxla biñ lay wëree li ne ci yow la, te li ne ci yow defoo ko ci sa bopp, Yàllaa ko def ci yow. Kenn ci ñun amut lenn lu mu am ci du ne Yàlla moom moo ko jox. Amut kenn ci ñun ku xam dara te du ne li nga xam Yàlla moom moo la ko xamal. Kon nag nañuy delloo mbir yi nit ñi ci Yàlla mi nga xam ne ñun moo ñu ko xamal, ñu leen di, yaa ngi dégg, dimbale te di leen dimbale ngir Yàlla. Dimbale ngir Yàlla nag moom mooy, waxuma ne ku ñëw rek da ngay ñëw rek yëkkati saafara jox ko, wala da ngay ñëw rek ñaanal ko Yàlla. Adduna doomu aadama mbiram doxewul noonu. Boo feebaree dem hôpital, dañ lay xool, buñ la xoolee bind la garab, nga dem jënd garab ya naan. Doomu aadama mbir yi ci mbiram ci baatini noonu la mel. Doomu aadama dafa diis. Xoolal tey Alaaji, doomu aadama baaraamam yi 20 la, 10 a ngi nii ak 10 yi ci tànk yi. Loolu moo jàpp wadduudu. Wadduudu mooy tur Yàlla bi nga xamante ne nii mooy mbëggeel sawxu. Nga xam ne doomu aadama lépp a ko bëgg, lépp a ko soxla. Bëgg gi, mbëggeel gi dox ci diggante ñaari doomu aadama sax mooy far nekk noonoo seen diggante, ndax danaa la bëgg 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 ba du ma amati ci yow sago, yow tegoo ma fenn. Mbëggeel googu olbatiku far nekk nooneel, ndax mbëggeel moom la Yàlla njëkk a bind. Gannaaw bi Yàlla amalee, yaa ngi dégg, namm-namm, mbëggeel la ci njëkk a teg. Kon nag su fekkee ne mbëggeel dafa nekk ci doomu aadama, lépp soxla ko, nit su fekkee da nga war a nekk ci ay mbiram yoo xamante ne nii da koy dimbale ci wàllu àddinaam, il faut que tamit dafa am fooy jaar ak moom. Fa ngay jaar ak moom it dafa am lu muy laaj. La muy laaj faaw da nga koy def. Soo ko defut, mënoo ko jox résultat ci li mu bëgg. Kon nag wàllu papier, man dama wax ne man bàyyi naa wax Di ndamu ne man la maa def wala maa wax, ndax dama ne la ñun ay lantinoor lañ. Suñ borom ay jël di sotti ci ñun rek, muy dem ci jaam yi nga xam ne Yàlla boole nañu ak ñoom. Dama ci am ay nit yoo xam ne ñoom gërëm nañ, te tey mënoon na laa woo tey ñu see def ay seede. Léegi ma jël seen numéro, programme wu ma ko, ma jël seen numéro léegi woo leen nga ñu wax, Sénégalais yëpp dégg wala àdduna yëpp dégg. Loolu nag Yàlla mi nga xam ne mooy suñ borom, te lépp lum namm si jaamam, ala kulli xaalin dafay am, kenn mënu ci dara. Dégg daaj man lépp lu ma ñaan Yàlla, Yàlla nangu. Man lépp loo xam ne nii toog naa laa wax ñaan ko Yàlla ak lu mën a doon, Yàlla nangu ko. Moo xam muy lu baax muy lu bon. Demet nag ba du ma ñaan lu bon Yàlla, ndax kenn du janoo Yàlla lu baax ne fi wala yu baax yi ne fi nga di ko ba di ñaan lu bon. Waaye lépp loo xam ne nii toog naa man ñaan ko suñu borom rek, Yàlla nangul na ma ko. Loolu nag Yàlla la soob mu xam jaam bu doye di bu xeebu bi nga xam ne du dara bi mu ko defal, lu tax mu def ko ak lu ko waral, Yàllaa ko xam, ndax moom mooy sama borom, moom a sàkk. Waaye bëriwul lu may wax ni lu may wax Yàlla soxla mu fanaan.
Dañoo jot ay écho ne am na ñenn ñu la seet si woon pour équipe nationale bu Sénégal pour nga ñaan ci, mais Sëñ Matar, da ngaa bañ ne doo ci ñaan. Biñ la laajee lu tax, nga ne dafa bëri ñoo xamante ni dañuy wor Aliou Cissé, dañuy nax Aliou Cissé, dañ ne ñoom ay sëriñ lañ, ñu ngi dem ci kaan bi te ñoom xamuñ sax fu ñaan Yàlla féete. Li tax nangoo jël sa engagement taxaw équipe nationale?
Dégg, équipe bu nationale bu Sénégal, dama waxoon du ma ci wax, du ma dugg ci match yi, du ma dugg ci coupe bi. Dafa am ñu ñëw ci man ne ma Aliou Cissé bëgguñ mu indi coupe bi.
Allahu akbar, allahu akbar, war taxaw na.
Bëgguñu ci ayam coupe bi ñëw Sénégal. Déglu bu baax, mooy entraîneur bi. Ñu ne ma Augustin Senghor mooy président fédération bi, bëgguñ ci ayam coupe bi ñëw fi. Ñu ne ma Matar Ba, ministre des sports, ci ayam bëgguñ coupe bi ñëw fi. Loo ci man defal ñu ko, xaalis baa ngi nii. Ma ne leen waa yéen équipe bi yéen Matar Ba ko moom wala Aliou Cissé ko moom wala Augustin ko moom? Équipe bi ñun du suñu équipe ñun ñëpp. Ñu ne ma ah kañ suñu équipe la, waaye seen xay lañ buggee wut coupe bi dugg fi. Dégg gis nga, Sénégal dañoo war a bàyyi lu xew am ñu ci occasionné wu di ci def affaire. Bëri na ñuy jël ay nit ñoo xam ne xamuñu xaala wala xasiran, xamuñu fa xaraf jógee daanu morom ma jël ñu leen di booleeg ministre bi wala di leen booleeg entraîneur bi, ñuy dem di xonc di fas di jox joueur ñuy sangu. Gis nga football, football mook làmba em, gàllaaj lu tuuti la ci. Da nga gis mbër muy bëre ba mu yàgg mu simi gàllaaja sànni, ñàkk na pexe. Bu fekkoon ne ci gàllaaj lay jàppandiko ndigoon du ko sànni. Football nag jom la ak fulla ak fayda, téye bal bi bërëng ko ni ko sa morom yi di bërëngee ba indi coupe. Beneen sëriñ bu ci wax leneen lu dul loolu, maanaam man maa wax ne beneen sëriñ bu wax ne joueur yii dem Coupe d'Afrique nañ jéem a football am fulla ak fayda ba jéem a def ni seen morom yi def ba indi coupe, leneen luñ yaakaar lu loolu, coupe bi du fi ñëw fii ci réew mi. Coupe gàllaaj mayewut ko, fulla ak fayda ak jom moo koy maye. Futteeku xam ne seen réew lañ demal te xaalis lañuy yëkkati jox leen pour ñu dem. Man nag sàkkuwuma ku ma woo pour affaire coupe d'Afrique, ndax samay mbir laa génnee ci lépp loo xam ne nii dama koy wax mu mel ni dafay niru na damay oote pour ku ñëw. Waaye xam naa ñenn ñu yóbbu coupe d'Afrique ñoo xamante ne ni bu dee ñoom rek la kese, waxuma la coupe de, waaye joueurs yi bu ñu jógee koo foofu seen match yi bu jógee koo foofu, kenn ko ci ne da ngay dellu sa dëkk ba ngay sa club ba ngay football. Ñi ma xam man ñu ne ñoom ñooy sëriñ si yoo yaay jël leen yóbbu Cameroun nii. Gone yu ndaw yoo xam ne nii ño fere guñ ijji. Ñeneen yóbbu ñooy courtier yi, maanaam ñooy courtier yi, ñooy dem ci kilifa yi wax ak ñoom ne leen man de xam naa koo xam ne nii moom jël na nawetaani Sénégal yëpp wala championnat yi fi nekk yëpp, moo ànd ak équipe yi bañ gañe, amul sikk sàkk na koy indi. Xam naa leen man ñoo xam ne xam naa ñañ programmé bu yóbbu leen. Te bu dee ñooñ rek la, waxuma la coupe, xam nga coupe sax am na lu ci ne, Orang caag yooyu, waaye xottu kub xott kawsu sax duñ ko indi Sénégal. Bu fekkee ñooñu lañ yaakaar, buñ futteekuwut fas jom, fulla ak fayda, rayante, xam ne dañoo demal nation lëmb.
Xeexal seen dëkk.
Xeexal seen dëkk, duñ fi indi dara. Rawatina nag ñu yóbbaale ñoo xam ne nii fereguñ ijji, maanaam ijji lañ feregut sax, bàyyi nekk sëriñ, bàyyi dugg ci ay avion dem di ñaanale équipe. Tappalekat yi nekk ci diggante entraîneur yi ak ministre des sports bi, di leen indil ay sëriñ courtier yooyu nga xam ne ni wax rek lañ nekkee ci dëkk bi, xamuñu dara, tous xamuñ ko. Xamuñu luy xam-xam, xamuñu luy baatin, xamuñu dan mooy ñaan Yàlla, ndax seen intérêt bopp rek. Ndax ku ci jël sëriñ bu xamul dara, benn jaaykatu guru, yóbbu ko ci ministre, moo jox la xaalis, bu ngeen génnee da ngeen di daggoo. Bu dee jox na ne 5 millions, kenn ku su ne day jël 2 millions 500. Ngeen dem, bu ngeen demee di fanaan ci hôtel yi, ñu leen taalal ay clim, fëriñ boo ci fëgg mu ngi nelaw. Man xam naa ci koo xam ne ci Coupe d'Afrique bi passé demoon na. Heure bu ma ko waan guddi gi mu ngi nelaw. Ma ne ko: "Waaye xanaa demoo pour équipe bi?" Mu ne ma: "Sëñ bi, damaa sonn." Ma ne ko: "Yow, man heure bu ma la lambee guddi yaa ngi nelaw. Yow ku dem ñaani Yàlla, koo xam ne da nga dem ñaani Yàlla pour équipe, heure buñ la fëggee yaa ngi nelaw, te nga encaissé xaalis pare." Ma ne ko: "Yow, bu dee yow rek la, maa ngi gën ci Yàlla ne, maa ngi gën ci Yàlla ne bu dee yow rek la." Wax kap du ñëw, waxuma laa coupe. Waaye la ma waxoon am na de. Buñ bàyyiwut gone yu ndaw yi, farkatu matt yi ndaw yi ne ci dëkk bi, nga xam ne nii mooy ñi nga xam ne tey dañuy oo nit ñi di leen ñaanloo, woo nit ñi di leen seetloo, woo nit ñi di leen bindiloo. Suñ bàyyi ñooñu ñuy foraatu di leen yóbbu ci ay Coupe d'Afrique, wala defee ne loolu moom mën a tax coupe ñëw, coupe ñëwagu fi. Beneen bi si tegee mooy sëriñ si nga xam ne ñu ngi ci internet bi di wax naan Sénégal mooy dóor ak mooy dem qualifié, mooy indi coupe bi, nañ ko bax. Ku ci xam loo mën a defal équipe nationale lëmb, defal ko sa bopp. Nañ bàyyi caaxaan yi nekkee, ñu bàyyi wax ju bëri juñ nekkee. Lu xew lu nekk, kenn ku nekk di ci génn di ci jéem a fësal sa bopp. Man dama waxoon ne Coupe d'Afrique bii du ma ci wax, parce que bu doon wax rek la ma dem, ma du ma wax, damay ànd ak ñoom dem. Barke Seydina Mohamed, billahi wallahi wa taala wa rabbul kaabati, man woo nañ ma ci Coupe d'Afrique bi pour ma dem. Man nit woo na ma ci pour ma dem, maa ne ko deew ma, aw ma jotu Coupe d'Afrique, damaa war a dem umra ji, damay jaamu ji Yàlla. Man dama am rendez-vous boo xam ne dama ko am ak suma turandoo sallallahu alayhi wa sallam, te faaw ma signé ji ko. Ci loolu laa nemee affaire Coupe d'Afrique taxul maa jóg. Su ngeen mënee dem seeti keneen ku la ko ñaanal nag, dem leen.
Si Maxtaar, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay topp di la suivre boobu ba léegi ci MPROD TV?
Combat Ama Baldé bi ak Modou Lo. Dama waxoon du ma wax ci làmb banaa ko. Dégg. Làmb dafa nekk ci jafe-jafe ci wàllu baatin. Ama Baldé ak Modou Lo dañuy liggéey, xaalis dañuy ut. Bu doon maay seeni mbokk man, si li ma Yàlla xamal, ñi leen njaboote dañuy fomm làmb yi. Du ma ci dugg sori lool, waaye dama ne la bu doon man maay seeni mbokk yu leen jege ñoom ñaar ñépp, ñaari tension moo am ci làmb ji. Benn tension bi mystique la, beneen bi wàllu jeunesse la. Làmb jooju moom mënta bëri sécurité ci àddina ba dara du ci tuuru. Loolu moom man maa la ko wax fii tey sama kër. Modou Lo Ama Baldé, fu ñu ko mën a demee nag, fu ñu ko mën a defee nag laa wax ci àddina, fu ñu signature rek, fu ñu sëggee bëre moo ci am. Maanaam li ma leen doon digal man ñoom ñaar seeni mbokk, làmb jooju ñu téye ko ba ca kanam, ñu door ko bëre.
Ak mbokk yi, dégg ngeen waxtaan mu am solo bi Serigne Makhtar Soxna borom biddiw yi. Waxtaan mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp njariñ la, waaye mbokk yi, lépp ngëneel la. Kii toog borom xam-xam la, kii toog kilifa la, kii toog wàllu Yàlla la. Mais mbirum kurus ak biddiw li ko ci Yàlla dénk, yéen ñi yàgg a jëflanteeg moom xam ngeen kat mooy Serigne Makhtar Soxna, dëkk ca Saalum, di doomu Saalum. Ay waajuram ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay jegenaaleem ak ñi ko jàngal ñëpp liggéey ci alxuraan loo xamante ni yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Mbokk yi, numéro téléphone Serigne Makhtar Soxna mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, ku ko woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen am jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.